Na leer, xool leen taatu bureau bi, dara nekku si. Gis ngeen ko bu baax. Ñu tàngal ataaya, ataaya lañ siy tàngal, waaw, bam ñor xom. Waaw, ñu seetaan rek, ñu tàngal si ataaya bam ñor xom, ñu xelli ñu naan. Bu ñoree rek ñu yàq. Dama teggi kii bi sax ndax pour mu gën a gaaw. Nga boo tegee kee bi moom, ay instant bi nga xam ne moom direct la ak gaz bi, direct la ak gaz bi, incha allah. Appareil ba ngay sone de, waaye may tàngal ataaya de tey kay lii laay ndogoo ci kàttanu Yàlla. Ah, léegi mu mi baax de xanaa. Soo ko yokku. Ataaya yi daa xanaa war naa mën a neex, lépp lay am. Bu subaa moom ana boolu kaw, bu subaa bool bi lañuy ñëw togg ci dara. Bu subaa moom dañuy ñëw togg ci dara. Kii bee bari nag, dafa mel ne ndox mee bari. Ataaya moom, waaye moom incha allah ñu jox leen lépp rek mu ñor, après ñu xelli. Gaay yi nag jaamu ji Yàlla nag te bàyyi caaxaan yi. Ay lépp ay caaxaan lan, nan jaamu ji Yàlla te bàyyi caaxaan yi. Lii amul njariñ. Boo jëflanteeg nit nga faj ko ba mu wér moo ëpp njariñ ay wàllu kiraamaak yu kenn mënta xam. Waaw, bàyyi caaxaan yi te dund yenente bi, dund sallallahu ala Muhammad. Waaw, fii moom yenente bi rek, ngeen bàyyi caaxaan yi te dund yenente bi. Waaw, lii ne lii nii loo bëgg mën na koo def. Waaw, lii yëpp loo si bëggal togg mën nga see togg. Lépp si côté dafa am si lu muy doxee rek. Waaw, dafa am si lu muy doxee. Daal réew mi bari nay caaxaan, réew mi bari nay caaxaan, te sëriñ si ñu bari dañuy caaxaan. Après dana leen wax ni wax nin koy defare. Bala ma sëriñ see dugal ruq man moom won naa leen ginnaaw gay yëpp teej di ataaye. Gis ngeen mi ngi ñor xom, instant bi mi ngi bëgg a ñor ndax ndox maa ngi changé. Waaw, bu ma wóorutoon ba heure jot nii sax balaa julli ji jumaa jot mi dee jot, bu fekkoon wóoruma nag tey moom lay kii, moom lay damay naan ngeen di gis. Bu dee ci côté gaay yi dañ naan jinne yi ñoo koy naan, jinne yi naanunu dara. Kaay jinne yi naanunu dara. Waaw, mu ñor xom. Waaw, gis ngeen lii instant bi ñor na de, ndox mee bari rek. Xaaral ma waajal kon xel li man barke yenente bi. Gaa yi mën a caaxaan.